Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawil nawalil wali. Barkeb Cheikh Falilou Fall. Asalaamaaleykum mbokki internet yu Jazboul Mouride TV, ñu ngi am mbégte bu rëy rëy di ñëwaat ak yéen ci seen entretien spécial bi. Ku gis cadre bi xam ni ñu ngi Saint-Louis, mu nekk ci contexte bu particulier, muy commémoration deux rakka yu Ndari. Bu ñu nee ñaari rakka yu Ndari nag, xel dafay dem ci jour bu symbolique, muy date bu historique, muy jour bi nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul libéré toute l'humanité, jour bi nga xamante ni moom la dimbalee ñëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ni moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ku gis décor bi xam ni muy de ñaari rakka Ndar yi nga xamante ni moom la ñu amal. Ñu janoo sunu wet ak sunu baay muy Mouhamed Lamine Gueye, ànd ak entretien bi ak sunu naataango muy Mame Mbaye Lo. Ginnaaw bu ñuy dalal baay moom Mouhamed Lamine Gueye, dañuy jox suñu mbokk, sunu naataango Mame Mbaye Lo mu nuyoo, dugg ci jotaay bi, dalal sunu baay Mame Mbaye Lo. Bismillah.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Murid yi ñuy seetaan Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaar. Comme ni ko Baye Ndongo waxee, gannaaw bu ñu leen siyaaree Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, di ko ñaan saa borom dolli ngërëmam, ñaanal sëñ Amdi Moustapha mi nga xamante ni moo mu sëñ Modou Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko, waaye ñaan ko suñu yaakaar sëñ Modou, sëñ Fall mu sëñ Modou Aminta. Waaye ñi, comme ni ko Baye Ndongo waxee, ñi ngi tey taxaw ak ki nga xamante ni mooy Mouhamed Lamine Gueye, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni mooy ñaari raaka Ndar. Ku xam ñëpp xam nañ ni lii mooy li nga xamante ni moo sauvé ñi nga xamante ni mooy murid yi wala jullit yi fii si Sénégal ak si biti réew. Ndax waykat ba dafa wax ne bu du woon ak demam gi wolof nasaraan kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon Baye Ndongo, dañuy dalal Baye Mouhamed, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko dalal bu baax, di la bëgg laa laaj nag. Laaj bu njëkk bi mooy nan ana naka ngeen def ba taxawal lii nii nga xamante ne tey jii fépp si àdduna bi ñu ngi koy màggal saa bu jotee. Bu waxee 5 septembre rek, ñëpp seen xel day nekk si Ndar. Ana naka la kuréel googu taxawee ba agsi fi mu agsi tey?
Waaw, gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar teeg ëllëg, te suñu pas-pas bi jëm ci moom amul du fecc ko ba mukk. Ñu ngi sant njabootu Serigne Touba gépp, ca bopp ba sëñ Muntaxa Mbàkke, ñu ñaanal tam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh jëm mi fi jógee barki démb, suñu wéyjur la woon, suñu sëriñ la woon, ku ñu jege woon la, jege woon nañ ko tam moom lool. Li ma la ci mën a xamal mooy lii nga gis nii muy ñaari rakka yi toll ci 46e édition ren, mooy 46e édition bi. Ay regroupement murid la woon yu daje di waxtaan ba xool ni l'acte que Serigne Touba avait eu à poser à Saint-Louis waroon nañ ko mënoon magnifier, di ko feeñal, parce que Serigne Touba dafa posé woon benn acte bu héroïque boo xam ni nasaraan bi dafa nattoon nërmeel diine. Serigne Touba bañ ko yëkkati raaya bi. Raaya boobu nag ñun tam ñu fekk fi mu tege woon, bi ko Serigne Touba tegoon, ñu yëkkatiwaat. Moo tax ñu ngi ci woo la diaspora, di ci woo àddina bépp, na ñëpp xam ni at bu ne daañu def lii. Lii c'est pour l'éternité, ce magal là c'est pas uniquement pour Saint-Louis, c'est pour la umma islamique ñëpp. Parce que Serigne Touba bi muy ñëw ci dëkk bi, ñi ko doon teeru du ñu woon ay murid, ñi ko teeru ay tiyaan lañu woon ak xaadir. Kenn ci ñoom danaa ko lim, ñu Amadou Ndiaye Mabéye, il était tijaan, très proche du marabout. Moo tax ñu mu seedal ko ci asiru, mu seedal ko wax ni que dinaa dem, dinaa dellu si, dinaa la fi fekk. Sëñ Tuubaa dem na, dellu si na, fekk na fi Amadou Ndiaye Mabéye, te bindoon na këyit jox ko ni ko dinaa la fi fekkaat. Te bi ko Sëñ Tuubaa di wax loolu, Amadou Ndiaye Mabéye était d'un âge très avancé ci màggataay, mais sëñ bi xamal ko ni que doo fi faatu, doo fi jóge, taa fi toog ba mu ñëw. Donc li mu leen mën a wax, Ndongo, sëñ Ndongo ak Mbaye Lo, xam leen daal ñun lii dañ ko fas yéene def ba keroog ñuy wal ba fii, parce que ñun on n'était pas devant, on était derrière les vieux. Ñoom ils sont tous partis, ils sont sous terre. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, dañuy ñaan Yàlla may ñu kattan ak doole ak moyen ñu téye ay at ba jox ko suñu ay doom ak suñu ay sët ak yooyu.
Ñu ngi leen di sant bu baax tam seen teewaay yéen ci dëkk bi.
Maanaam formation bi, formation kuréel bi, nan lañ def ba mu taxaw? Ndax daayira la woon bu nekkoon si koñ bi, wala ay ñu doon ànd la jékki-jékki ne nañ taxawal bis bi, wala lan moo waral lii tey?
C'était des mourides d'horizons divers. Dañoo jóge kenn ku nekk ci bëri bërëb. Ñu ni léegi waruñu toog nii bàyyi jëfu Serigne Touba bi nii. Ñaari rakam yooyu war nañ ko feeñal. Parce que Serigne Touba bi muy julli 10 heures la fi julli. Le matin 9h30, 10 heures la julli. Ñun nag ñu commencé def di ko màggal, di ko magnifier ba takkusaan fekk ñu fi. Takkusaan Yàllaa ko moom. Ñun léegi nag nañ ci julleendoo ensemble. Après sëñ Mamor, sëñ Mourtala moo ñu ko jox, sëñ Mamor di ko jiite. Depuis 94 sëñ Mamor a koy jiite. Ren mooy sunu 46e édition.
Sëñ Mohamed, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral bi. Ku gis li nga wax ci accueil bi nga xamante ni moom la ñu accueillir sëriñ bi. Ñu ko accueillir doonuñu ay murit. Ngeen indi bis bu nga xamante ni ku gis xam ne journée bi c'est une journée budgétivore. Naka ngeen mën a def ba taxawal lii nii ci wàllum koom-koom?
Waaw, maanaam kenn ku ne la nga am da nga koy indi. Ñu boole ko. Genre màggal, mais màggal la nañ ko mën a tuddee. Kenn ku ne da ngay jox la nga am. Léegi nag cette année on a eu le concours, l'apport du maire de la ville de Saint-Louis. De lui-même qui s'est rapproché de Sénégal Bac ba indi décor bi. C'est Mansour Faye moo ko indi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant tam le gouverneur qui a été d'un apport très positif. Ñun on a jugé utile de ne pas rester à la place Faidherbe. Dañoo wax ni du ñu dem place Faidherbe. Ndax boo fa demee y a des travaux. Lu fa yàqu ëllëg dañuy wax murid yee ko yàq. Avec la pandémie aussi, cette année on n'a pas eu de parrain, amuñu parrain. Amuñu parrain ci màggal gi, amuñu parrain ci guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañ ko doxal noonu rek, dañu à Saint-Louis au niveau local lañ ko doxalee. Waaw, mais nag c'est beaucoup d'argent. Parce que aussi dinaa la préciser benn mbir, on a des regroupements de femmes. On a 155 sections dans les différents quartiers de Saint-Louis et dans la périphérie. 155 sections bu ne wàllu soxna yi ñoom ñooy togg. Le kuréel ne donne rien, mais le kuréel donne une autonomie à ces sections là. Autonomie mooy maanaam da ngay xam ndongo mu nekk Diourbel wala Kaolack, nga dem seeti ko, su la mënee dimbale 1 million mu dimbale wala 2 millions, moo xam lu mu lay dimbalee, lu mu la dimbalee section baa ko moom. Ah, mais c'est beaucoup d'argent, c'est le coût est cher. Mais xam nga yoonu Serigne Touba moom amul coût. Serigne Touba jar na lu ne.
Suñ la mënee laaj, est-ce que amoo leen ay blocage si journée bi? Parce que dañoo nekk ci crise sanitaire, te ku wax crise sanitaire am na ñoo xamante ne rétention day xaw am si ñoom. Niñ naan demee waa niñ naan jëflante ak comité bi day des. Lan moo doonoon gàllankoor yi?
Xam nga nous ne tendons pas la main envers beaucoup de personnes, mais au niveau local ki nga xam ne moo ñu gën a jege mi Mansour Faye, moom il nous a aidé, moom moo indi Sénégal Bâche, gouverneur tam yombalal nañu yenn yi. Donc nous remercions de fort belle manière le maire de la ville ak le gouverneur. Mais ñun soo gisee ren amul parrainage, c'est pour éviter avec l'effet de la pandémie ñu ni jarul ñu wut parrain, parce que soo demee soo wutee parrain, tu as amené beaucoup de gens à Saint-Louis. Regroupement boobu mën na indi lu nekk. On n'aimerait pas que l'expansion de la pandémie s'étale sur Saint-Louis et dans le pays. Moo tax amul parrain, amul dara, au niveau local rek la ñu màggale ren. Ñun ñoo am ay crainte ba aw tuddewuñ ko kenn, waaw.
Sëñ Baye, xam naa ma jox la nga laaj Baye Mohamed Lamine.
Waaw, man li may laaj sëñ Mohamed mooy daanañ gis fii bu ñëwee dañ daan gis muy fees dell.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni si période bi ñu nekk corona dafa am. Mais ku xool nii mu demee xam ni murid yi wuy si nañ. Ndax ñi wuy si dañ leen a woo wala daa am neneen nuñ leen wooyee ba tax ñu ñëw? Ndax bu fekkoon dañ daan woote nañ daan woote danañ ëpp nii, waaye am na ñuñ fi gis te buñ déggoo day mel ne nañ daan wootee woote wuñ noonu.
Waaw, on n'a même pas fait d'appel. Mais le 2, on a vu le khalife général des Mourides, Sëñ Mountakha. Il a prié pour nous. Wax nañu sax ni man sama yaram bu ko nangu woon man maay dem Ndar. Xam naa nit ñi loolu la ñu dégg, moo tax ñu ñëw fi en masse. Mais amul tuddewuñ ko kenn benn famille. Loolu daal laa amoon ci li mu la mën a leeral, mais dafa ñu appel pour woote.
Dañu ni kenn ku ne fa nga toog, dëkk ba nga nekk, na nga fa wàcce ay kaamil ñu jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba, waaw.
Li ma la bëggoon laaj mooy également, ku wax comité bi xam ni da ngeen am benn présence bu importante fii nii ci région de Saint-Louis.
Waaw.
Rawatina ci fii nga xamante ni moom ngeen di defee ñaari rakkay. Te li ñu jot a gëstu xamal nañ ñu ne am na kër Serigne Touba bi fa am.
Waaw.
Lan mooy liggéeyu comité bi ak kër Serigne Touba gi ngir ñu mën a ànd ngir mën a dooleel liggéeyu Serigne bi fii ci gox bi?
Waaw, kër Serigne Touba yi, ki koy gérer, c'est nous autres, parce que c'est un membre du kuréel. Nous avons facilité véritablement la collecte des fonds là yi mu def ba ñu am kër googu, parce que kër googu, dans le passé, Mame Cheikh Ibrahima Fall moo ko moomoon. Sur le titre foncier, il est inscrit Mame Cheikh Ibrahima Fall. Après Mame Cheikh Ibrahima Fall jox kër gi addiya Sëñ Tuubaa. Après xam naa nag ci noonu la jógee ba di dugg ci loxo ñooñu, mais Cheikh Ibrahima Fall moo nekk ci titre foncier bi. Waaw, amul distanciation suñu diggante ñu yore kër Sëñ Tuubaa bi, parce que le kuréel déggoo man la, tous les quartiers de Saint-Louis et la périphérie, section yi fi nekk yëpp ci biir kuréel bi la ñu nekk. Nous avons beaucoup de sections, 155 sections Saint-Louis et périphérie. Et en même temps, le président du kuréel est en même temps le représentant du khalife général à Saint-Louis. Ça facilite beaucoup de choses. Sëñ Ahmed Fall léegi la fi nekkoon, xam naa dafa jóge, daa ngeen ko gis daa ngeen di dem, voilà. Mais daal am na union sacrée autour de l'essentiel au niveau de Saint-Louis.
Bu ma la bëggee laaj, au-delà de la commémoration des deux rakka, sommairement bu ñu la mënoon laaj objectif u dëggantaan comité bi, lan ngeen jublu ci bis bii nii au-delà de la commémoration des deux rakka?
Liñ ci jublu là, c'est mon point de vue, ça n'engage peut-être que moi, mais j'ai eu à le poser au président. War naa ne ko war nañu fexe ba passé regroupement, ñu dem ci benn fondation. Ça va nous faciliter véritablement de capter beaucoup de fonds et de faire face à ces charges, parce que c'est des charges yu bëri la, charges yu bëri, le coût est cher, mais dara, on fait face, parce que ku dem ci 46e édition, c'est pas 4 jours, c'est pas 46 jours aussi. Et puis toutes les grandes familles du mouridisme am nañu passerelle ak kuréel ñaar rakk yi. Dañuy sant Mbàkke ak Baye Fall yi. Baye Fall yi moom wax naa la léegi ci njëlbeen ni la hors micro la woon. Sëñ Modou Aminta Fall moo rapproché Baye Fall yi ak kuréel ñaar rakk yi. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, parce que ku baax la woon ci ñun. Sëñ Modou Aminta suñu nga daan jox fi adiya, bu demee Touba da koy dolliwaat, bu ko dollee dama yóbbu ko sëñ Saliou, wax ko ni que ñu Ndar ñoo joxe lii. On a eu à travailler avec lui ak Serigne Saliou, on a eu à travailler avec lui ak El Hadj Bara ak sëñ Sidi Mokhtar, avec l'actuel aussi Khalif, liggéey nañoo ak moom. Sëñ Cheikh Jëm mi nga xam ne moo fi jógee barki démb, sëñ Modou Aminta da ko daan indi Saint-Louis. Am na beaucoup de connaissances ci fonctionnement ñaari rakk yi. Sëñ Amdi Modou Mende tam am na année boo xam ne c'était le chef de la délégation des Baye Fall, waaw, moo ñëwoon diriger ko, jiite ko, ñëw Ndar. Ñun sax ñu ngi waaj keroog ñëw nañu Touba, mais dafa xatoon. Bi ñu gisee xalif général des Mourides dafa xatoon, on ne pouvait pas partir à Diourbel, parce que bi ñu ñëw kër sëñ Cheikh Jëm, il faisait 18h30 xaw ma 19h. Ñun léegi dañuy bàyyi pour une prochaine fois ñu dem def prise de contact, am rapprochement encore ak moom, parce que am na benn ngont ñaar ma kii maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne sëñ Modou Mende lañ ko tudde woon. Moom ñëwuloon, mais yebaloon na ay doomam ak ay rakam, waaw.
Baye Mohamed, Baye Ndongo daf laa laaj objectif si bis bi. Waaye man dama laa bëgg a laaj objectif si li nga xamante ni seen objectif si Ndar. Ndax ku wax Ndar, ku xool Sëñ Tuubaa li mu fi def, Seera Faal li mu fi taxawee, njabootam geek li fi jot a jaar yëpp si li nga xamante ne mooy yoonu murit, ana lan mooy seen bébét si fi nga xamante ne mooy goxu Ndar, maanaam kër Sëñ Tuubaa yi, ndax seen xel mi ngi si multiplier ko li nga xamante ne am na Dakar, Lu mel na Massalikul Jinaan ak yeneen yu demee noonu nga xamante ni day doon monument si yoonu murit. Ndax loolu yéen a ngi koy xalaat, yéen a ngi dox si lu jëm si loolu?
Waaw, nous pensons à ça. Xam nga, boo nekkee ci dara di ko doxal, faaw nga xalaat noo ko yokkee, noo ko massifier, tu crées beaucoup de couloirs pour gars yi mën cee jaar. Suñu xel mi ngi ci, parce que amoon nañu sax dans le passé un projet pour am kër Serigne Touba à la place Faidherbe. Sëñ Ousmane Masseck Ndiaye, jëm si Yàlla ji, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, amoon na yéen a jox ñu roñaa ci place Faidherbe ba, ci alkaati yi nekk léegi. Ousmane Masseck bëggoon nañu ko jox ñu def kër Serigne Touba, mais Yàlla antalu ko. Mais léegi on va continuer à nous battre pour voir ce qui peut être fait pour ñu amaat beneen kër Serigne Touba bu jege place ba ñuy màggale, waaw.
Bu jere?
Bu jege place ba ñuy màggale. Waaw.
Waaw, baax na. Kon Baye Ndongo, ñi ngi jaajëfal bu baax Cheikh Mouhamed Lamine Gueye mi nga xamante ni moom lañ amaloon jotaay. Kon nañuy bàyyi rek nga daal di tëj, bu ko defee ñu daal di ñëw.
Xam naa kon dañ koy jox mu tàggatoo ba noppi rek. Baye Lamine, ñu jox la nga sànni sa kàddu gu mujj, wax ak waa Ndar, wax ak téléspectateur ak internautes yi nga xamante ne ñoo la doon suivre si Jazboul Mouride TV.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant yéen journalistes yi ñëw, Ndongo ak Mbaye Lo, Alioune Badara ak Mamour, di rafetlu seen taxawaay fii ci dëkk bi. Xam nga Saint-Louis patrimoine Serigne Touba, parce que la preuve, Serigne Touba laata mu ñëw Saint-Louis, Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jëkk yebal Maam Cheikh Ibrahima imbriqué wu ak population autochtone yi, am de grands rapports et des rapports très très soutenus ak population yi. La preuve, Sëñ Ablaye Fall Ndar fii la dëkk ak Sëñ Fallou fii lañ dëkk. C'est des Saint-Louisiens comme nous autres. Yooyu yëpp nag, sëñ Modou Aminta moom moo ko féddalewaat, rapproché Baye Fall yi ak Saint-Louis. Ñun pare nañu pour wut fi kër Serigne Touba ak ci wet ga ñu wut fa këru Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax man la dañu war a jóge ci regroupement bi dem ci vers une fondation. Avec la fondation, on sera à même d'amener tous les pèlerins à Saint-Louis. En tout cas, ñu ngi sant Sénégal gépp, pèlerins yi ñëw ren yëpp ci magal gi nga xam ne amul parrain, ñu ngi leen di sant, di ñaan suñu borom mi leen fi indi ak jàmm, ñu dellu ak jàmm. Waaw, tam donc xam naa ne sous peu, incha Allah, daañu gis, daañu ñëw Diourbel fekk si l'actuel khalife des Baye Fall, parce que li amoon, li sëñ Modou Aminta installé woon ak ñun, bëgguñu mu dagg.
Mbokk yi, Mouhamed Lamine Gueye lañ doon dalal, muy trésorier bu comité kuréelu ñaari rakka Ndar yi. Mu doon jàmbaar, doon keno ci liggéey bi. Ñu doon waxtaanee journée bu symbolique, muy commémoration des deux rakka, muy ñaari rakka yi nga xamante ne moom la sëriñ bi defoon fii ci Ndar. Tey nag ñu ko doon fàttaliku suñu jàmbaar ji Cheikhul Khadim, doon waxtaan ak moom, ndax ku xool jotaay bi xam ni muritu Ndar yëpp, xam ni muritu Sénégal mbaa muritu àdduna bi yëpp, tey ñu ngi daje fii ci Ndar di fàttaliku Cheikhul Khadim, suñu jàmbaar ji. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaat. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.